Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Asalaamualeykum mbokki jullit yi, asalaamualeykum mbokki taalibe yi. Mbokki tey bu ñu toogee fii tey janook jëmm ju baax gile, jëmm ju tedd gi di Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida. Mbokk yi, tey bu ñu ko waxee rek, jamono ji yaakaar naa ni itam xel yëpp dina dellu si waat ci li nga xam ne muy màggalum safar, 18 safar. Kon mbokk yi, tey loolu nekk suñu jotaay boo xam ni fas yéene nañ ci waxtaan, waxtaan wu yaatu yaatu yaatu. Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida, balaa ñuy sore rek ñu ngi lay wax asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin wa sarri famin wa sarri xayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim wa jinnihi wa sawati sum yallahu. Waj'al lisaani wa qalbi saakira kama an hindal mamaati ma al imaani yallahu. Saddid lisaani naawir janaani sabit amaani wasid baray yaa man ajaaba man istajaaba hablil ijaaba fii sa nidaay. Ñu ngi delloo siyaar baax sëñ Mahmoudou Amine. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Lahad Xasida ci nuyoo yu sell yu tedd yi lay tabarkàlla rek ñu fekk si waat. Kon macha Allah, ni ñu ko waxee, jot bi bariwul naam. Ba mu jigee ci diwaanu Touba itam jaar nga fi nga xam ne moo di Xelkom, soog a dellu si waat nag fas amal nag ñun jotaay goo xam ni jotaay bu fas yéene yaatu yaatu ci waxtaanu màggal gi. Sëriñ Ahmadou Lahad, ñu ñëw tey ci li nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi ak màggal gi, fas yéene nañ ci waxtaan. Tey ñu dellu si waat balaa ñuy sori tuuti rek ci li nga xamante ni rek war nañ ci mën a waxtaan, waxtaanaat bu gën a yaatu yaatu, muy li nga xamante ni moo di jumaa ju tedd gi nekk ci xolu Ndakaaru di Masalikul Jinaan. Mu tombeeg li nga xam ni ñu ubbi ko, li nga xam ne lu tombeeg daanaka ci rek li nga xam ne ñu ngi doon waajal safar gi, muy le 27 septembre. Sëñ Ahmadou Lahad, liggéey bi toll noonu muy liggéey sëriñ bi, lan nga ci mën a indi?
Waaw, sëriñ bi dafa nekk koo xam ne ku neex waxtaan la, ndax mbiram dafa yaatu ba pare dafa leer, te moom nekkul koo xam ne dafa diggaate loo xam ni dañ koy xaar ëllëg. Lu ci bare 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 da koy feeñal fii balaa ñu dem ëllëg. Wolof yi dañuy wax ni ku la jox ndekki, bu la diggee añ nga gëm ko. Noonu la mbiram doxee. Loolu nag maam tolluwaayam la ci suñ borom ak liggéey bu rëy bu mu liggéey suñ borom. Moo tax mbiram nekk loo xam ni képp ku fi Yàlla bàyyi rek li nga ñaan ma yàgg fi, ku fi yàgg ku ne di nga xam Sëñ Tuubaa lu ne defal suñ borom. Kenn du ko xeexal, kenn du ko saagal kenn, kenn du ko tëkkale kenn, kenn du ko teg ci kaw kenn. Sëñ Tuubaa daa xam nga lan la dund, da nga koy dund. Waaw, te ñaan yàgg fi. Mag ñi Sëñ Tuubaa mos na leen wax ni leen bu da fekkoon ni dafa mooy bi mu mbaaree mbaar moom ci Tuubaa, xam nga ne mos ku dem ba ci àll bu toll noonu nga def fa mel ne mbaar mu yem, daan ni julli ba pare wala ko jàkkaarloo ak ñoom ba duwuñu sax ay man damaa tàyyi tudd seeni tur, ay kilifa lañ ci Seex Sëñ Tuubaa yi. Bi mu wëlbati ko ne leen mbaa xam nga ni fii de bis dina ñëw lu maanaam nit dina jóge fu ne ci àdduna bi di ñëw fii. Waaw, ñoom ñëpp di xoolante, mu ni tekk lu yàgg daan ne xam naa nag du neex a gëm, waaye nag dina am ñoo xam ne dinaa ñaan suñu borom ñu mu yàggal leen fi maanaam bañ fekk ko. Te yaakaar naa loolu itam ku dem Tuubaa ku ne gis nga fa ku mel ni Maam Xaar Diouf mu dëkk côté Njaareem ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne Baye Fallou Ndiaye, ñu bari ñoo xam ne ba léegi ñuy dund, am ñoo xam ne fekk woon nañ ko. Waaw, maanaam loolu lépp day wane nag mbirum sëñ bi moo nekk loo xam ne xanaa ko xamul dara sax boo ko woon di ko waxtaan loo ci sëñ bi man ci waxtaan. Bokk na ci doon gi mu doon yonente bi xarfan bi xarfin, mooy que ni saxaaba yi daaw ñu xool yonente bi li muy def baax na wala baaxul sax daan mën naay la. Comme que ñoom gëm nañ ko rek te gëm nañ Yàlla ko yónni rek, lu mu leen wax ñoom bu ñu ne woon dem leen ngeen tàbbi ci teen ba sax tey tey ñoom ñëpp ñu dem tàbbi ci teen ba. Bu ñu xarejee tam bu ñu demee dañuy demaale ngir dem ñoom njaxale ci ñoom lu leen dal baax na. Loolu yaakaar naa ne ba fi yonent bi jógee ba léegi ci sayir mosuñu gis kenn ku am lu mel noonu ku du Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom taalibe boo xam ne bu ma Sëñ Tuubaa sax, waaye maanaam xanaa ñi nga xam sax maanaam ay taalibe dong lañ, te Yàlla dafa Sëñ Tuubaa defal leen comp sànni leen ba am ñoon topp sax bu ñëwoon seeni taalibe dee leen tey ñu dee. Waaw, lépp lu suñ bëgg itam buñ koy def duñ ci ànd ak sago, te loolu yonente bi saxaaba yi maanaam noonu lañ mel ci moom. Keneen ku dul moom ku fi santaane lu dul loolu doo gis ku la wuy si. Loolu lépp nag day wane ni ab liggéeyam ci suñ borom ak li mu wax ni dafa doon yonente bi xarfan bi xarfin, nekk alfardul jaami, xam nga ni maanaam mboolem ñu sëddale ci àdduna bi ki loxoom lay jaar. Yaakaar naa ne loolu ku fi yàgg ku ne di nga xam dara. Moo tax ma ne Sëñ Tuubaa kenn du xeexal, Kenn du ko waxal loo ko war a wax. Mu daal li am solo mooy ñaan la yàgg fi rek. Yàlla la liggéeyal. Yàlla ma koy fay ci kanam nit ñi. Li sëñ Bass Abdou Khadre waxal ni Sëñ Tuubaa jantum njolloor la. Ku ko bañ maam du yàq ci li muy leer dara. Maam nag ba ginnaaw bi mu ne maam Sëñ Tuubaa tam maam saxaar la guy dem. Ku dugg mu yóbbaale la. Ku taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll. Loolu li ko waral mooy waxul sax Sëñ Tuubaa, Yàlla lay waxal. Te Sëñ Tuubaa mas na wax ni bu leen ma sikk, sikk leen law boobu. Bu ñu sikk leen law bi nag, ñi dégg olof xam nañ Yàlla lay waxal, ndax Yàlla ko yett, Yàlla ko bind. Waaw, ndax lu ko Yàlla def ku mu neexut, maanaam Yàlla nga déclaré guerre. Moo tax gis nga ñu bañ Sëñ Tuubaa ñëpp dañuy sonn. Moo tax ñu baax ñëpp ko bëgg. Ñi xam Yàlla tuuti tuuti la wax de, waxuma xam Yàlla ba, ñi xam Yàlla tuuti te fi ñu teg Sëñ Tuubaa, maanaam da ngay gis sax ci maanaam ci seeni wax sax da ngay gis buñ ci wax sax lu bari, parce que xam ne buñ ci waxee rek wax lu ëpp, ndax xam guñ ko xam, waaw, fu ko Yàlla def. Loolu lépp nag liggéey bu liggéey Yàlla moo ko ko may. Waaw, loo tax maanaam boo seetloo lu ci bare bare bu xewee rek maanaam day jaaxal ñu bari, parce que maanaam tolluwaaye li ko Yàlla yi defal maanaam dafay toll jëfi suñu borom. Moo tax Sëñ Tuubaa daanaka mbiram heure bu taxawee rek day jaaxal kurut sax murit da koy jaaxal. Waaye murit itam Yàlla defal leen gëm-gëm boo xam ne ci moom lu ñu xas romb romb nañ ko. Sëñ Tuubaa fii lu ñu ko defal lu mu rëy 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 rëy, bu doon ay centaine de milliards, ñoom bu ñu ko rombee ñi nga xool lu ëpp loolu.
Ndax jumaa ji boo ko xoolee rek ci exemple ñu bëri def leen def kéemtaan, kéemtaan la, kéemtaan la, Sëñ Abdou Lahad Xasida.
Waaw, xam nga jumaa ji moom war na cee laxas sax loo xam ne maam ñoo ko ta wax. Ndaxte Ndakaaru day dëkk boo xam ne man naa la bu Yàlla mbugal Sénégal, bu leen di wàcceel ay bàkkaar wala mu leen di wàcceel, astafurlah, bu leen di wàcceel ay maanaam daal ay balaa wala xeet mel na li ëpp ci tax mu ngay wàcce maanaam Dakar ci la bokk. Ndax mboolem ñaawteef yi ngay dégg ci Sénégal yëpp fii la am, loolu ñëpp xam nañ ko. Loo xam ne bu njëkk ku ko mësaa def ku ne Yàlla dalay alak ci saasi. Dakar ñu ko def léegi mu ne fàng te kenn nëbbatu ko, du ko génne ci internet di ko def lépp. Góor jigéen ñëpp xam nañu bu njëkk bu amee ñu ko njëkkoon a def, suñu Borom dafa wëlbati si suuf ji, suuf ci seen kaw. Sëñ Tuubaa bind ni bu ndee bu mujj jamono nag ñi koy def dañ dem ba koy def te ñu koy def sama ñu ëpp sax doole ñi maanaam ñi nga xam ne maam dañoo gëm suñu borom. Boobaa nag Yàlla day wax ni du leen def dara ndax xam na ni léegi ñu wuy si ko, moo tax ndax ñu ngi ci mujj jamono. Loolu nag àgg nañ ci, xam nga ne léegi am na ñoo xam ne ku leen yewoon ci kaw suuf leen gis naa góor jigéen bi dox ci mbedd wala bu yor alal ñu may ko doole maanaam muy def lu ko neex te kenn mënu ci dara. Yàlla loolu du ñoom duñ ko gëm sax, te pourtant jàngal nañ ko maanaam ci téere yi. Léegi nag bu Yàlla dogalee maanaam li ma wax nag maam loolu sax moo ci gën a ndaw, góor jigéen ñi moo ci gën a ndaw, ndax Dakar li fi nekk ci loo xam ni ay yàqu-yàqu la moom dafa bari. Waaye ñaawteef yi fi nekk nga xam ne mën naa la dem nañ ba rusatuñ liggéeyante sax Yàlla, mën naa la sax waxtu julli suñu borom yi sax daanaka mën naa la ay benn benn nit wala boog maa mag ñi nga xam ne dañoo dem ba xam ne ay mag lañ, xam ne Yàllaa ngi leen di xaar lay ñu wuy ji, daanaka ñoo ko julli. Ndaw ñi daanaka kenn tul darul dëkkub tes tes la. Benn boobu tax na Sëñ Tuubaa ba mu fi ñëwee maanaam jëlee na fi parce que c'est li fi am nii ab natt la boo xam ni moom rek moo ko àttanoon. Te xam nañ ni maanaam ñaari guddi Dakar yooyu ñëpp xam nañ li fi xew. Sëñ Tuubaa bi muy jógee Bawol di ñëw Dakar dafa indaale koor. Xool nga indaale koor ñëw ba waxtu dog di war a jot ñu woo la, mu jàpp sax moom dañ ko woo ngir mu maanaam ngir mu dog. Ñu dugal ko ci foo xam ni ñëpp xam nañ la fa nekk, am sécurité ak mboolem lu bon lu ne loo xam ni ñëpp gis nañ fa néeg ba na mel. Def fa ay rab yoo xam ne ba mu ci tegee tànkam rab ba dafa bënn ba génn ci tànkam. Teewul mu jàng fa saar yu gën a gudd ci Alxuraan, musul onk. Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne jóge na ci ay mbokkam dem jixaati ba ñëw, musta rey melentaan, musta wax lu warta wax, musta janante, musta onk, musta wax damaa bëgg a ñibbi, musta lépp musu ko def. Te lépp itam leer na nit ñi bu baax a baax a baax a baax, parce que lenn lu ci xam nga Sëñ Tuubaa tax mu neex waxtaane mooy lenn lu ci daa am cëslaay lu leer nañ loo xam ni am na ay archives yu leer yoo xam ne moom kenn mënu ko weddi. Xam nga même comme maanaam tubaab yi nga xam ne tey maam ñu jàppoon sëñ bi du ko sonal, lu sëñ bi dem ba xam nga lii sax daanaka rëy na fi, waaye bo am lu gën a rëy loolu. Xoolal boo demee Amérique, ñaata kër Sëñ Tuubaa fa nekk, ñaata daara fa nekk, daara la de, daara yu jàngal ñoo fa nekk. France, Italie, foo tudd ci àdduna bi boo demee xam nga fay laaj ca kër Sëñ Tuubaa, dañuy wax dañu la xaaral ñu xool sax maanaam gan moo gën a jege la ñuy xool. Te loolu wax na leen ko léegi li ngeen bañ fii di ngeen xam ne maam Yàlla moo leen bind, Yàlla dana jël li nga xam ne maanaam mooy dëgg andi ko foofu maam ci seen dëkk yi te maam du mu ci mën dara. Tey ji xoolal Bamba Day bi Amérique mos gis nga ñi nga xam ne ñoom niñ fiire ci yu mel noonu nga ñu may leen. Bu yàggu rek gis naa ko xam ne sax maam ambassade la nekk moom, Ma fii bokk fi ñuy defee, fi ñuy wote lu waay xam nga tudd, yaakaar naa mooy fi ñuy wote lu waay daal, fi nga xam ne fi la ñuy wote lu waay, fa la benn waay nekk di ta wax ni réew mi Bamba ko moom, di ko wax ñëpp, ñëpp toog di ko déglu, tubaab bi déglu, ba mu paree itam ñu tàcc ko. Xam nga loolu ñoo xam ne sax li ñu def day firndeel ni Yàlla képp ku ko nekkal mu nekkal la, man kaana lillaahi ka kaana lahu lahu, ñëpp xam nañ ko.
Macha Allah. Waaw. Tabarkàlla, sëñ Ahmadou Lahat, yaakaar naa buntu boobu am na solo. Ñu ñëw ci sababu màggal gi, lu waral sababu màggal gi?
Maa gi nag moom sëñ bi da ko def ngir ak sant, sant la ko ci Yàlla. Te fi ne ñu bari sax xam ñun maam ba maam sëñ bi laata muy dem la sant moom la wax loolu. Xam nga kon kooku moom xamoon na lu bari. Magal gi fi mu toll ñu bari jàpp nañ ñëw bi la, waaye dem bi la sant. Ndax natt bi mu xam ni xol bi mu ci am, xam ne lu metti metti attan na ko. Te xam ne itam bu ko ëndee jaam ñi danañ jariñu. Xam nga Sëñ Tuubaa woote wu tarix, muridullaahi la wax, ku naw dem ci Yàlla. Moo tax maa si dafa wax mu baax mi daan wax ne ñun ñëpp ay murid lañ, bàyyi li ngeen di wax, ñëpp murid lañ, ndaxte sëñ bi wootewul ab tarixa. Moo tax gisoo ko daanaka mën naa ne sax wirdu wi ci wi am ci murid sax daanaka ñu ko jël bëriwul, te wirdu woowu nekkul wirdu wu forcé. Waaw, ngir ñi nga xam ne ñoo bëgg dara ci Yàlla wala xeeti man wala ñoo xam ne tey maanaam mu kalaf lañ wala yu mel noonu rek, waaye forcé wul da ngay ñëw rek ñu jox la wirdu nag, ñoom dañ naa la da ngay xool ba mu doy la. Xam nga dëgg, dëgg du lu ñuy def nii. Dëgg da ngay bàyyi rek, lislaam a ngi nii. Dañuy aaye koo xam ne da ngay forcé ñu di ko dugal. Dañoo xam nit ki lislaam nga war a bàyyi mu xool ba mu doy ko, ba mu leer ko ni lii lu baax la, mu dugg ci. Sëñ Tuubaa tam bi mu ñëwee yàqu ci daar, noonu la ñëwee ci lislaam. Dafa ñëw set wecc, liggéey nag loo xam ne maanaam Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne moo dàq lépp, ku ko mos. Mas na dégg Sëñ Blaat ni am murit dafa war a fexe ba ku ko gis sopp ko. Waaye nag ku ko dugg ku ne dootu ko mën a bàyyi. Waaw, xam nga léeg-léeg nit da ko gis sopp ko, nga dugg ko rek, jikko jo, waaw, jikko jo doy. Loolu am murit maanaam Yàlla dimbali na ko ci loolu. Li gën a jafe ñam mooy taaru xal bi. Waaw, xol bu sell mooy borom xol bu set. Yàlla ne ñoom ku ci gis sa morom jàpp nga ni sa morom la gën. Dafa am ay naar ñëw mos a ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko da ñu daal li ñu jaaxal mooy sa waa kër yi dañuy bëggante. Foo dem ci àdduna bi daal ñu bëggante daal, moom daal fu leen fekk da nga yaakaar ni sax ñoo bokk nekk, même sax bu ñu sante woon tey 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 day mel ni ñoo xamante woon lu yàgg. Kenn ko itam maanaam mën ngaa fande ngir sa morom jariñu. Fekk sëriñ bi daal ni bu subaa bu nga nee ba yeewee naa leen tontu. Bañ nee ba yeewee ko sëriñ bi jox leen xaalis. Ñu dem bay dem muy leen la ngeen waxoon dem de xanaa dañ ko fàtte. Mu ne muy li ma tontu leen ci muy leen li ma leen jox nii bu la ñuy taxali ko xanaa dañ ko séddoo. Ñu ne waaw, bu la ñuy taxali ko moom dañ ko séddoo moom xaalis bi. Muy leen murit nag damay leen booy loo xam ne séddale ma leen ko, àllaaxira laa leen ko séddal, laa leen ko séddale. Moo tax daanaka fu ñu gisante rek maanaam di taxante. Yéen xam nga fi ni du ngeen taxal ko mukk te moom li ngeen jox ni séddoo leen ko. Ñu ko bëggante muy bëggante bi mooy martaba. Maanaam borom du ko xam. Ki lay gis mooy ki lay gis moo koy gis. Léegi kenn ku ne nag jàpp na ni yow sa morom la gën.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be.